Ndënd du moo gën di xoole amoo wenn lay. Géwél looy taxawloo fëgal sam ndënd.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar te di leen nuyu te di leen ndokkeel ci weeru sell wi ñu nekk, muy shahru Ramadan. Tey nag ñu ngi Cees, jàkka yi murit, ci bis bu màgg, bis bu tedd boo xam ni at mu jot dees na koy màggal fii ci Cees, ci jàkka yi murit, ngir ni kat muriitu Cees yi ñoo amoon yéeney màggalal Sëriñ Saliou Touré bisub juddoom, mu jox leen ndigal ci ñu màggalal ko bis bi nga xam ni ci la tàmbale liggéeyub Sëriñ Tuuba fii ci Cees ci 1980. Bis boobu nag mooy dëppook 9 fan ci weeru koor. At mu jot ñu koy màggal fii ci jàkkay murit. Ba ñu xëyee ci suba gi, mbooleem luy daaray alxuraan fii ci dëkk bii di Cees ñëw nañ fii ci jàkkay murit, wàcce fi limu kaamil bu takkoo takku, def ko àddiya Sëriñ Saliou Touré ngir ñaanal ko mu yàgg fi te ànd ak wér. Ginnaaw loolu it, mbooleem taalibe yi murit yi nekk ci diiwaanu Cees ak li ko wër bàyyi ko nañ ci ay gox yu fasantikoo ngir ñëw màggal bis bi nga xam ni Sëriñ Tuuba ci la leen xéewale jàmbaaram ji di Sëriñ Saliou Touré ci diiwaanu Cees ak li ko wër. Gis nañ ci taxawaayu mbooleem waa dëkk bi, mbooleem kuy ab taalibe ak kuy ab jullit. Ba ñu xëyee, bàyyi nañ mbooleem yitte yi, ñëw fii ci jàkkay murit ngir jàpp ci liggéey bi, ngir ni kat ku ci nekk dafa def bis bi muy bisub boppam. Këru diine yi kenn desul. Xalifa bu ne yabal na délégation bu ama am solo bàyyi ko fa moom ngir teewal ko ci bis bi. Ñoo gën caa ràññee njabootuk maam Alaaji Muniiru Njegen ak njabootuk Alxaaji Ustaaz Jiite ak njabootuk Alxaaji Mbër Kebe ak njabootuk maam Xalifa Kebe ak njabootuk Cheikh Amari Ndack Seck ak njabootuk Cheikh Bu Kunta mu Njaasaan. Nga xam ni andi nañ fi lim bu takkoo takku ci ay kaamil, def ko àddiya sëriñ bi ngir feddali seenu kóllëre ak seenu cofeel ci Sëriñ Saalihu Tuure. Nga xam ni ba ñu noppee, jël nañ ci ay kàddu seere jëme ko ci Sëriñ Saalihu Tuure ci njiital Sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Tuure mi nga xam ni mooy taawub Sëriñ Saalihu Tuure. Gannaaw njàngum alxuraan mi, njàngum xasida lañu yendoo ci bis bi ba waxtu tàkkusaan. Ba nu sëlmalee tàkkusaan la mbooleem taalibe yi maase dem teeru ji Sëriñ Amsatu Mbàkke ibnu Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ngir dalal ko ci bis bi. Ba muy agsi, fekk na Sëriñ Ibrahima Gueye tàmbali jàngum fulku bi. Ca noone lañ ko dalalee ba jàngum fulku bi yegg. Ginnaaw ba Sëriñ Ibrahima Gueye ñaanee, Sëriñ Amsatu Mbàkke jël na fa ay kàddu cant ak ay kàddu seere jëme ko ci mbooleem njabootu Sëriñ Saliou Touré gi ak mbooleem muritu Cees, ngir ni kat Sëriñ Amsatu Mbàkke ku nekk xam na digganteem ak waa Cees ak fa mu teg waa Cees. Lépp lu xew Cees dana dagg mbooleem ay yitteem, ànd ak mbooleem ak njabootam, ñëw bokk loole ak waa Cees. Moo tax waa Cees fiñ ko teg sori na lool ngir taxawaayam ci ñoom.
Ci guddi gi, gannaaw ba ñu dalalee gan yi ba ñu xewlu ba noppi, ba naafila ba noppi, Sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Touré ñëw na ànd ak mbooleem délégation yi nga xam ni teewoon nañu ci bis bi ngir fekkee ci cérémonie officielle bi. Ñu mën caa lim Sëriñ Takko Mbàkke Ibnu Sëriñ Murtada Mbàkke ak Sëriñ Lamin mu Sëriñ Mbàkke Madina ak délégation Cherif Niama Aydara ak Sëriñ Cheikh Tidiane Jiite ak Sëriñ Idrissa Gay ak Sëriñ Ahmad Saloum Dieng ak njabootuk Maam Khalifa Kebe ak njabootuk Alxaaji Mbër Kebe ak Sëriñ Madike Sekk ak njabootuk Sëriñ Souleymane Sekk ak Sëriñ Abdou Aziz Njegéen mi fi teewal xalifa Sëriñ Muniru Njegéen ak njabootuk Cheikh Abdoulaye Yakin Aydara ak soxna Mambusa Mbàkke bintu Sëriñ Abdourahman ak soxna Waalo Mbàkke bintu Sëriñ Murtada Mbàkke. Délégation yi ñoo teewoon ci cérémonie officielle bi, ànd ko ak mboolem magi kër gi ci njiital Baye Saawaalo Gajaga. Xam naa cérémonie bi dañ ci dikk ak yéen ci nu gën a yaatu ak kaddu seere yi nga xam ni mboolem kër yi diine yi ku ci nekk seere na ko digganteem ak Sëriñ Saliou Touré ak feddali seen kóllëre seen diggante ak njabootug Sëriñ Saliou Touré. Gannaaw kàddu kilifa yi, mbooleem jànkatu xasida yi, ñu gën caa ràññee Sëriñ Moor Masamba Diop, Sëriñ Moustapha Seck, Sëriñ Moustapha Ñing, Sëriñ Ibrahima Gueye ak mbooleem kuréelu xasida yi ci dëkk bi teew nañu feeñal seen yéene ci bis bi nga xam ni noonee lañ ko dundalee ba ñu salaatu ñu soor di ñaan.